Salaamaaleykum samay mbokk, samay soppe, maa ngi leen di gërëm bu baax ci turu Yàlla borom yërmande, te di leen sant bu baax ci li nga ñuy déglu ak may nopp gi saa su nekk. Te li waral suñ njàngale leen rekk la, muy bëgg ngir nit ñi mën a xam kàddu Yàlla, mën a am diggante bu tar te mën a mucc. Ndaxte lépp li nga xamante ni moom moo amul suñuy njàngale, wala lépp li nga xamante ni moom moo soxal Yàlla, mooy doomu aadama mën a mucc, mën a dellusiwaat. Ñun ñëpp dañoo mel ni ay xar yu réeroon gannaaw bàkkaar bi wadd ci doomu aadama yépp. Waaye Yàlla sàkk na pexe nu nit mën a dellusiwaate ci moom, mën a ginneeku, mën a dellusiwaat ci réer gi nga xamante ni moom la nekkoon. Mbokk yi, looloo waral suñu njàngale tënku ci xalaatal ci sa mucc. Mbokk yi, tey dinañu wéyal suñu njàngale ba tey jëm ci lenn li nga xamante Yeesu Christ waxoon na ko, muy lu am solo. Déglul bu baax li mu wax. Mu ne gannaaw loolu Yeesu ne taalibe ya, ku bëgg a aw ci samay tànk na bàyyi boppam te gàddu bant bi ñu ko war a daaj door a topp ci man. Ndaxte koo xam ne bëgg nga rawale sa bakkan di nga ko ñàkk, waaye ku ñàkk sa bakkan ngir man jotaat ko. Te it moom àddina sépp lu muy jariñ nit bu ñàkkee bakkanam, te nit lu mu war a wecce bakkanam, ndax doomu nit ki dina ñëw ci ndamu baayam ànd ak malaakam, bés booba dina delloo ku nekk ay jëfam. Ci dëgg maa ngi leen koy wax, am na ñi fi taxaw ñoo xam ne duñu dee te gisuñu doomu nit ki ñëw ci nguuram. Mbokk yi, kàddu yi la Yeesu Christ wax. Gannaaw suñu njàngale mi weesu, waxoon nañ ci Yeesu Christ waxoon na taalibe yi ni mu war a dee, ne dina dem Yerusalem, dina dee, dina dekk. Waaye ci wax jooju ci la Yeesu Christ wax ne gannaaw loolu Yeesu ne taalibe ya, ku bëgg aw ci samay tànk na bàyyee boppam te gàddu bant bi ñu ko war a daaj. Yeesu wax na fii ne ku bëgg aw ci samay tànk, maanaam li muy teg ku ma bëgg a topp war na bàyyi boppam. Mënuma topp Yeesu ba pare bëgg a wëlbatiku, maanaam di def li nga xamante ni moom mooy sama coobare bopp wala sama bëgg-bëgg bopp, déedéet. Kon suñu bëggee topp Yeesu dañ ko war a bàyyi suñu bopp, maanaam bàyyil ko moom ci boppam mu mën ñoo jëfandikoo ni ki mu bëggee, bàyyil ko moom ci boppam mu bëgg ñu jaar fi mu bëgg ñu jaar, bàyyil ko moom ci boppam mu bëgg def ci ñun li mu bëgg a def ci ñun, bàyyi ko moom ci boppam mu bëgg a liggéey li mu bëgg a liggéey suñu dund. Waaye mënuñoo topp Yeesu Christ ba pare ne gëm naa Yeesu rek, waaye nangu ñoo bàyyil Yeesu suñu bopp, nanguñ ko jébbal suñu dund. Wala am na yenn mbir yi nga xamante ni daf ñuy tëq wala daf ñuy gàllankoor ba tax du ñuy jébbal Yeesu suñu dund. Topp Yeesu leen rek lay tekk, mooy jébbal ko sa dund gépp, bàyyi ko moom ci boppam mu jëfandiku la, bàyyi ko moom ci boppam mu amal lépp li nga xamante ni moom la bëgg a amal sa dund. Ndaxte du ñun ñoo wax naka la ñu Yàlla bëgg a jëfandikoo, déedéet, waaye Yàlla ci boppam mooy wax naka la ñu bëgg a jëfandikoo. Du ñun ci boppam ñooy wax Yàlla naka la ñu bëgg a dundee, waaye Yàlla ci boppam kàddoom ak ay tëralim ak ay santaane moo ñuy wax nii ngeen di dundee, nii ngeen jëfee sama kàddu, lii la, bu ngeen ko jëfee di ngeen dund. Kon mbokk yi, topp Yeesu Christ mooy bàyyil ko sa dund gépp, ne ko Yeesu maa ngi nii, xaw ma dara, mënuma dara, waaye maa ngi lay ñaan nga mën maa jëfandikoo. Defal ci man nit ki nga bëgg ma doon ko, defal ni nga bëgg ma mel ko, defal man yi tax ma jekk ngir liggéeyal la bés bu nekk. Te Yeesu ne ku ma bëgg a topp, maanaam war nga gàddu bant bi ñu la war a daaj bés bu nekk. Mbokk yi, bant bi dafay misaale mettit ak coona. Moo waral Yeesu Christ gannaaw bi ñu ko daajee ci kaw bant boobu dafa daj mettit ak coono bu tar. Yeesu Christ musuta làq benn yoon ay taalibeem ne ku ko bëgg a topp faaw nga daj coono ak mettit. Yeesu di musuta wax ne képp koy topp maanaam lépp dafay neex, dafay jaareen ba faaw, doo am benn jafe-jafe, doo am benn problème ci sa dund, déedéet. Waaye Yeesu nee na ku ko bëgg a topp war ngaa gàddu bant biñ la war a daaje, maanaam saa su nekk war ngaa noppi xam ne coono ak mettit mën naa ñëw bés bu nekk. Waaye tamit sa ngëm ci Yeesu ak sa mbëggeel ci moom ak sa takkute moo lay may nga dékku lépp luy nattu ak lépp luy coono ak problème bu mën a doon ak jafe-jafe bu mën a doon, ndax sa mbëggeel ci moom, xam ne moom du la seetaan te moom du la bàyyi, ndaxte moom moo njëkk a daj coono ngir war ñu misaal boobu, war ñu roykaay boobu. Ñun tamit suñ ko gëmee war nañoo noppi ngir daj coono, daj lépp luy mettit ngir liggéeyal ko, ngir ndamam gën a yëkkatiku ak fépp fu ñu mën a nekk. Waaye du rek su ma toppee Yeesu lépp dafay daal di neex, daal di jaar yoon ni ko ñenn ñi di foogee. Déedéet mbokk mi, topp Yeesu Christ nattu mën naa ñëw, fitna mën naa ñëw, suñu waa famille, suñu waa njaboot, suñuy xarit ñëpp mën nañoo bañ.
Waaye tamit Yàlla mi nga ànd ak ñun. Dañu cee war a bég, war cee kontaan te fas yéene xuus jëm kanam, moo xam suñuy jaar ci metit ak ci coono. Yeesu nee na ku bëgg a rawale sa bakkan di nga ko ñàkk, waaye ku ñàkk sa bakkan ngir man jotaat ko. Képp koo xamante ni maanaam bëgg nga rawale sa bakkan, maanaam bëgguloo daj coono, wala maanaam sa bakkan sa dund moo la gënal Yeesu, tamit di nga ko ñàkk, te di nga ko ñàkk ci neen, doo ko jotaat. Waaye képp koo xamante ni Yeesu Kirist moo la gënal sa bakkan, ba ci dee, ba ci difficulté lépp taxaw nga ngir Yeesu moom ci boppam, kooku Yeesu nee na di nga ko jotaat. Maanaam ëllëg di nga wéy di dund ak Yàlla ba faw, parce que moom àdduna si lu muy jariñ nit, bu fekkee am lépp ci àdduna si, wala am lépp luy ndam, wala am lépp luy alal ci àdduna, te soo dee da ngay sànk ba faw, amul benn njariñ. Te nit lan la war a weccee li nga xamante moom mooy bakkanam? Lan laa ko war a weccoo? Ndax mbir yi nga xamante ni maanaam dafay dem, amul fenn fi nga xamante ni fala mbir yooyu di jëm, wala mbir yi nga xamante ni dafay sax ba faw. Maanaam ndax da nga koy weccoo ci mbir yi nga xamante ni benn bis lépp dafay jeex, benn bis dafay këpp, wala da nga koy weccoo ak li nga xamante moom mooy nguur Yàlla nga xam dafay sax ba faw, te moo la mën a musal ëllëg ca jotaay Yàlla ba nga nekk ci ba faw. Kon nit lan la war a weccoo li nga xam ne moom mooy bakkanam? Suñu muusee war nañoo xalaat bu baax a baax ne àdduna si dafiy wéy. Yenn saa ñu topp àdduna si neexaay wi, topp lu bakkane ak lu neex, ba li nga xamante ni maanaam yëfi dof daf ñuy dal. Dañuy weccoo ak mbir yi nga xamante ni dafay neen, mbir yi nga xam dafay jeex, mbir yi nga xamante ni fii la yem ci àddina, waaye fàtte mbir yi nga xamante ni dafay sax ba faaw ci nguur Yàlla aji kawe ji. Kon nañu xalaat bu baax, ndaxte doomu nit ki dina ñëw ci ndamu baayam. Yeesu nee na dina desuwaat ci ndamu baayam ànd ak malaaka yi. Ndax bu Yeesu Kirist desuwaatee dina la fekk ci moom? Ndax bu Yeesu Kirist desuwaatee dina la fekk nga takku ci moom? Ndax bu Yeesu Kirist desuwaatee dina fekk ngay def coobareem? Ndax bu Yeesu Kirist dellusiwaatee dina la fekk ci moom nga takku ci kàddoom, nga jébbal ko sa dund gépp? Ndax bu Yeesu Kirist dellusiwaat dina la fekk ngay daj coono ak mettit ngir turam te di ko liggéeyal? Ndax bu Yeesu Kirist dellusiwaatee dina fekk ngëm? Waaye kaay ma wax la ne Yeesu Kirist bu ñëwaatee lépp dina jeex, te dina jël ñëpp ñi nga xamante ñu ko gëm dinañu ànd ak moom. Ndax bëgg ngaa bokk bis booba ci ñi nga xam ne danañ ànd ak Yeesu, wala da nga bëgg a bokk ci ñi nga xam dañuy jooy bis boobu, dañuy rëccu, dañuy naqarlu ñi nga xamante ni seen atte mooy safara ba faw, te dañuy dee sànku foofa? Amatut maanaam li ñuy wax rëccu dina fekk boobaa ji wees, amatut leneen may wala beneen opportunité. Déedéet, tey jii la Yàlla may li nga xam te mooy dund gi, te Yàlla dafa bëri yërmande lool, mi ngi lay muñal bés bu nekk nga mën a rëccu. Waaye Yeesu Kirist dina desuwaat, dina desuwaat ni ki sàcc di ñëwee di bett borom kër gi, noonu la Yeesu Kirist di ñëwaate dina la bett. Yeesu Kirist wax na ko ci njàngale ne borom kër gi su xamoon ban waxtu la sàcc di ñëw, du ko bàyyi mukk mu toj këram, waaye ñàkk koo xam sàcc bi di ko bett. Kon nag yow mi nga xamante tey ji yaa naan naa xaar wala ba jeneen jamono wala waxtu yi des na, jàppal ne Yeesu Kirist dina ñëw ci waxtu boo xamante ni doo ko foogee, te boobaa dina la bett. Kon tey jii xalaatal sa mucc. Kàddu gi nee na Yeesu wax na ko, nee na dinaa ñëwaat ànd ak malaaka yi ci ndamu baay bi, te boobaa ñëpp danañu ko gis, ñëpp danañu ko dekk te danañu ko gis, ba ci ñi nga xam ci ñoo ko reyen, ba ci ñi nga xam ñoo ko bañoon doon ko fitnaal, danañu ko gis. Waaye bu boobaa dina fekk rëccu wees. Li fay sës rek mooy dana jël ñëpp ñu ko gëm ànd ak moom ñu wéy asamaan, te dinañu àtte ñëpp ñi nga xamante ni gëmuñu ko woon. Mu ne ci dëgg maa ngi leen koy wax, am na fii ñu fi taxaw ñoo xam ne duñu dee te gisuñu doomu nit ki ñëw ci nguuram. Am na ñoo xamante ni danañu fekk bis boobu noonu, maanaam am na ñoo xamante ni bis bi Yeesu Kirist di dellusiwaat danañ ci teg seeni bët, maanaam nguuram danañu ko gis, danañu gis dellusiwaat doomu nit ki mu ñëw ànd ak malaaka yi, ànd ak ndamam. Te boobaa mbokk mi dina fekk rëccu wees. Boobaa amatul Yàlla may ma wala gëm naa Yeesu Kirist, déedéet. Yàlla dana mayoon naa la diir ci bi ngay dund dépp ay ati at, waaye da nga soofantal sama kàddu, da nga ko ñàkkal fayda, da fulaaloo ko, da nga doon xaar rek. Looloo tax waxtu wi weesu na tey ji atte. Kon yow mi may xalaat, laaj bi ma lay bàyyil mooy xalaatal tey ji ci sa mucc. Laaj bi ma lay bàyyil mooy ndax bu Yeesu Kirist ñëwaatee dina la fekk ci moom? Mooy ndax tey ji am nga yaakaar mucc ne tey ji bu Yeesu Kirist dellusiwaatee di nga ànd ak moom, wala dina bokk ci ñi nga xamante di nga bokk ñi nga xamante ni ñoom lay àndal? Bu fekkee loolu amut, waxtu bi tey la, xalaatal bu baax ci sa mucc. Xalaatal ne Yeesu Kirist dina dellusiwaat, xalaatal ne dina dellusiwaat, te def na lépp li mu waroon def, yaa ci des. Leen rek la lay laaj, laaju la xaalis, laaju la wurus, laaju la dara, waaye gëmal rek sarax bi nga xam def naa ko ci bant ba, te bàyyil ma sa dund, li des maa koy def. Maa ngi leen jox dig daje ba njàngale mii di ñëw. Jërë ngeen jëf ci déglu bi, ne leen Yàlla barkeel ba beneen yoon.